Lu tax mu ne la sama xel nekkul ci relation instant bi ak loo koy toll? Am na lu mu dund ak góor lu ko tiital, soit trahison la, wala dem ba ci biir am lu ko ci fekk, infidélité wala yu demee noonu. Léegi loolu day des ci xel bi, di ko téye saa yu xalaatee nekk ak kenn, même bu fekkee dafa bëgg a waaji. Li nga war a def kon mooy xam loolu lan la ba pare. Da nga koy laaj lan la dund lu ko bàyyiloo relation bi. Soo ko dégloo, dina la wax li mu dund ba perdre confiance, ba tax mu ne relation moom léegi merci. Donc yow fokk nga xam loolu ngir dalal xelam. Moo mooy yóbbu ci deuxième point bi. War ko ne soo leen nekkee, loolu yëpp du ko ci fekk.
Wan ko lañ wax, pas wax. Kon boo ko nee dégg naa la, gis naa li la metti, loolu duñu dal. Wan ko tamit lu koy rassurer. Loolu mooy lan? Mooy wax ko mu xool la bu baax, bañ a jàpp si li ngay wax rek, xool li ngay def. Bés bu li nga def uuteex li nga ko wax, na toog dam bàyyi la. Comme ça moom moo koy gisal boppam ba xelam dal si. Su dee caaxaan moo la tax a jóg dëgg, damal bàyyi ko fi. Li mu dund metti na déjà, bul ñëw naan yaa ngi siy dolli. Leneen lu mën a tax mu wax la loolu mooy relation ak yow moo ko intéressé wu, mais bëggul a gaañ, moo tax mu la koy waxee noonu. Jigéen tàmm na bu bëggee wax bi leneen li la bu demee ba direct ak yow rek, c'est que dafa xaar di seet. Par exemple, di la yéex a tontu wala mu am waxtaan bu naqari, ay signe la pour nga comprendre ni intéressé wu. Loolu noo koy xamee?
Boo ko laajee lu tax mu lay tontu ay excuse comme sama jàng laatal rek, c'est que bëggul jàng nekk ci relation, foo tourné gis ko. Léegi foofu bàyyil mu dem. Boo forcé doo am li nga bëgg, te du yàggee daf koy soof, seen diggante day ñaaw. Yeneen astuce yu mel noonu ñu ngi ci chaîne bi. Abonné wul, abonné leen.
Jaajëfate.
Nii la kaa bi demee.